Ndey seen patron bi ngeen yaakaar caga bu ubbi la fal ndeyam. Ay nit di génn bàyyi ndey say jabar di dem si ay salon de massage. Fii lañuy katt ndey yàq lépp nag. Yéen xam ngeen loolu sax, lu ñu xeexoon ndeyam pour mu rafet, fii la ñuy katt ndeyam xeexaat mu tilim. Yéen xam ngeen ko sax. Ma xool ndeyam nit lan la si mën, ndax da ngeen mën a tëj sama Facebook wala da ngeen mën a téye sama bakkan wala lan. Ay caga, ay caga lañ naan ren ñi dénk ndey sunu Sénégal bu sarap ndeyam. Ay ca na ko dal. Yéen xam ngeen ma sax. Moom bu ma ndey aalo rek kat laa ne fa ndeyam, du ma tox lu ma naan nag, mandiwu ma dara jotuma. Bu dee ndey Sonko papa moo gën sunu papa dina leer, bu dee yaay Sonko gën sunu yaay dina leer. Ba ko wax ngeen taal naan da ngeen koy saaga. Man ku ma saaga Sonko laay saaga ndeyam. Xam ngeen loolu ci Kaliphone sax, du moom ngeen def yàlla, seen yàlla boobu laay saaga man. Amul demal ñëw ma xool ndeyam nit lan la si mën. Continuer leen na ko dal doomu sarab ndeyam yi. Ma leen di bàyyi boobu ba léegi rek depuis ay weeri weer, ku data yaayam xasan sax taal connexion am Kaliphone Kaliphone, te mënu leen am ñetti nit yi leen di seetaan. Doomu sarab ndeyam, ñu sacrifié wu ndeyam, def ndeyam suñu lépp ci xeex bi. Lu ne lañ def ndey si xeex bi, lu ne fu preuve dëmm ñëwee ñu andee ko foofu, tegal ko Sénégalais yi. Site internet yi di ko partagé, YouTube yi di ko partagé, ñëpp di ko partagé, rajo yi tës sax dañ ñu partagé ñun tës, ñu apporté lu bëri si combat bi. Yéenay ñëw tey Kaliphone ne Sonko warul dem si ay fauteur de trouble ak ay defkatu usage de faux, ngeen ne Kaliphone warul wax loolu. Kaliphone liiwu ndeyam, Kaliphone liiwu baayam, seen data ndey doomu sarab ndey mi. Loolu ngeen di may fayee. Man bu ngeen ma fayee loolu, may xool li seen data ndey yéen ñëpp def ci vinaigre ba mu saf comme saful dafa lewet. Yéen xam ngeen loolu sax, du ma leen may ñaari salaamaaleykum. Yéen xam ngeen loolu ci Kaliphone sax. Kaliphone moom xam ngeen du leen may ñaari salaamaaleykum, yotaa du leen ko may. Bu ëllëgee bu ngeen di katt ndeyam xool ban nit ngeen di saaga seen internet bi, man fii ngeen di may ndey bàyyi. Ñii ngeen di saaga ñu leen di bàyyi, man bokk ma si de. Man nitu Pastef bu génn saaga ma xorom polle sa data ndey. Yéen loolu leer na leen sax. Waaw, ay faux compte moom du ma si tontu ndey nit, waaye ay nitu njaay yuy représenté ndey Pastef toog seen data ndey naan dañ may liveal. Ay doomu sarab ndey mi di béggee Pastef dem foofu di commenter, di aimer, di commentaire. Seen data ndey ak seen i commentaire, seen saaga dafa maa faregeñte man. Ni ngeen bëgg a téye nday réew mi, kenn warul wax. Waaw, na Sonko dem ci Y'en a marre.